D'accord. Oustaz, masala bi ci wàllu njaaloo la ñuy ñëw tey, mais dama lay expliquer tuuti ci cas bi fi jot a xew. Ndaw si dafa am borom kër, bett borom kër gi ak ko jigéen boo xam ne day jaay boppam, maanaam caga. Bett na ko benn yoon, famille bi defar, mu nangu baal jëkkër ji, nekkaat ak moom. Ci biir néegam nag la ko bokkee. Ah d'accord, ci biir néegam la bettee jëkkëram ci kaw lalam. Beneen bi ci kër gel bi, maanaam gel bi jaay boppam, fa la ko bettee. Muy ñaari bett yoo xam ne ndaw si bett na ko jëkkëram. Léegi am na élément, waaw, nañ dem seetaan élément bi, ñëwaat bu diggante mën a.
Ousmane Ba dañ doon sëy man ak moom te Yàlla rek tax. Ousmane Ba dóor na ma, Ousmane Ba def na ma lu ne, xeetu ñaawteef bu ne boo xalaat, parce que Seydina Muhammad def na ma ko. Ousmane Ba yalwaan naa indil ko koor. Ousmane Ba lépp loo xam ne nii jigéen da koy defar góor ci lu baax, defal naa ko ko. Des fois dañ daan toog, duñ lekk duñ naan, sama yaay tibb bool woo ma, ma ñëw jël si ko yóbbu, wala sama yaay woo ko ma ñëw jël si ko yóbbu. Mais buñ demee ba teg bool boobu, day wax ci bool bi ci kàddu yi ñaaw, naan sa yaay da lay liggéey nga bañ a am doom, ah sa ñaari avortement yi nga avorté sa yaay moo la ko teg, da lay liggéey. Te sama yaay mi nga xam ne moom ba may takk ñëpp dañoo bañoon, sama yaay moo nangu. Moom waru jël benn kàddu gu ñaaw di ko teg sama deru yaay. Bañ dëkkee tali bu xonk, ma bett ko, fekk am na un jour ma ñëw yendu sama kër yaay fii nii. Bi ma ñëwee yendu ba ay 5 heures, ne damaa feebaroon, ma ñëw yendu ba ay 5 heures, mu woo ma téléphone. Moom daa xëyoon ne ma fon nga nekk? Ma ne ko man de maa ngi nii sama kër yaay. Mu ne ma man de wàccaguma, embouteillage bee ma téye rek, ma nga ak cagaam ba ci sama biir néeg. Fay ko 5500, wallahi azim, ñu arrangé ñu bàyyi no mu set. Beneen bi kër caga bi laa ko fekk, dana tëll rek yem ci sama kaw. Moo indi suñu problème man ak Ousmane Ba. Moo taxaw ne ma may naa la sa baat. Moom bu demee di tëdd ak ñii, bu ma wàllalee, bu ma wàllee feebar, man fan laa jëm? Muy fen naan sama deret la ëmb. Mu dina taxaw ne ma jëlal say bagage, may naa la sa baat. Ma yóbbu ko police. Bi ma ko yóbbu police, mu ne ma asumi dama ko bëgg a def ñaareel. Ma ne ko léegi aawa lay doon ndax may nga ma baat. Ëmbu ma doomam, man doomam ëmbu ma ko. Bu bëggee doom na ko dem wuti. Benn doom lañ am muy mama mi. Doom bi ma sama copain moo ko jur. Na ma dégg li may wax, ragaluma ci dara. Man ñaata weer la nekk fi? Man daanaka fii am naa fi ba ma taseeg moom ba léegi am naa fi 6 weer, xaw ma 5 weer. Man pelante waat na ma fi ba affaire bi demee ba nga xam ne affaire bi jeex na ba fay. Pelante waat na ma fi, pelante sama rak, pelante Amisar moom muy tudd. Merci beaucoup. Bañ demee ba police, mu ne ma doom ji nga jur ëmb ni juruma ko, wallahi azim. Su fekkee waxul lii, sama ëmb bi Yàlla na juddu man ma dee. Du ma ko fen ndax damaa nekk diggante. Moom wax na ko, barki Alxuraan, sama ëmb bi Yàlla na yàqu kon. Billahi wallahi taala, ëmb bi nga ëmb nii de juruma ko. Ma ne ko yow man dama laa wax yaa jur ëmb. Yow kay ñun dañoo dem ba affaire bi fay nga pelante waat ñu, te xamuñu lu waral affaire bi nga pelante waat, ndax affaire bi fay na lu toll 2 weer di dem mu doog ñuy pelante. Kon luy problème bi?
Mu ngi noonu oustaz, yaakaar naa dégg nga explication yi nga xam ne ndaw si expliqué na ko. Gannaaw bi mu ko bettee ñaari yoon, ñoom ñaar ñu am problème, mu daal di divorcé, dem toog kër yaayam. Mais ci toog boobu dafa am benn góor bu mu nekkal, maanaam nekkaaleem, ñoom ñaar ñuy génn, mu nekk copain, mais dafa ëmb. Ëmb bi nag moom waa ji ko xam ne moom la divorcé nee na moom moo jur doom ji. Mais ki nga xam ne moom moo jur doom ji, ki nga xam ne ndaw si nee na kooku ko ëmbal muy copain bi, kooku Yàlla dafa def mujj na génn àdduna, ñu koy ñaan Yàlla xaree ko àjjana, jégal ko ay bàkkaaram. Mais ndaw si boppam nee na waa ji ëmbalu ko. Léegi nag liñ fi seetlu mooy waa ndaw si mu ngi doon tere jëkkër ji di njaaloo, tey mu divorcé moom tam di njaaloo.
Lii Sénégal la xew.
Waaw, ah déggoo wolof bi mu la làq wala fi leen naañ.
Yàlla ñu Yàlla suturaal. Waaye heure boo xëyee rek ardo da ngay dégg lu la jaaxal. Adja Bambi, Yàlla ñu Yàlla suturaal. Waaye Yàlla ñu Yàlla sàmmal suñu njaboot. Xam nga Alxuraan day wax ni innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun. Waaye mooy dëgg. Yàlla nee na seen alal ji ngeen di xëy di ko bëgg rek, di ko riir, di ko wuti alal ji, nee na ak njaboot gi, suñu borom nee na fitna la ci yéen. Yàlla nee na fitna la ci yéen. Alal jeeg njaboot gi, suñu borom nee na fitna la ci yéen. Mooy lii rek. Bambi, damay wax ni jigéen dafa war a xam valeur am. Lenn ci góor ñi gëmuñu tus. Daa yaa ngi may dégg. Jigéen daa war a xam valeur am. Lenn ci góor ñi gëmuñu tus. Lii maa ko wax te xam naa li ma wax. Góor amul respect. Tey rek petit déj loolu lañ doon waxtaane. Maanaam Didi, respect bi góor war a am jëmee ko ci jigéen. Baasa xoolal sa biir néeg Bambi. Yaag sa jabar ngeen ciy tëdd. Sa jabar génn nga dem wuti xale bu jigéen.
Indi ko ci sa biir néeg, tëral ko ci sa kaw lal, tëdd ak xale bu jigéen boobu.
Fay ko. Ba pare fay ko.
Didi nee na ba pare nga fay xale bu jigéen boobu.
Est-ce que tëddee na ko?
Li muy ah loolu nga fi wax de.
Neen day yëg ci escalier
Liñ dégg itam loolu la.
Déet, moom waaye fekk ko sax moom day daw dafa gis rek mu jàpp ni xam nga ñun
Gel bee ko wax.
Dama ni dama ni
bu dee lislaam li mu dogal ñun moom wóoru ñu ndax amut ay seede, amuti seede de.
Non, dernière bi moom, dernière bi moom nee na dégg na ndaw si naan ko.
Nee na day yëg ci escalier yi.
Mais amuti seede.
Nee na yëg na ci escalier yi.
Assane,
Dégg baatu jëkkëram.
Mais amuti seede. Mais amuti seede.
Assane, bu ñu
Seede ya ñuy wax te dina la
Waaw, fekkul muy def moom.
Assane,
Waaw.
lay wërloo fu ñu ko jëlee.
bu ñuy sori.
Ndaw see wax daal.
Amuti seede. Mais amuti seede.
L'islam moom sécurité
Oustaz ñëwal.
Lislaam li mu wax.
doomu aadama. Weesootul mu ni la njaaloo balaa nga koo accuser nit na nga ko fekk na ko ñeenti nit fekke.
Nga fekk ñeenti mbokk seede.
Waaw waaw.
C'est sécuriser doomu aadama rek.
Kay jeex na.
Waaw.
Waaye nag Yàlla xam na.
Ah déet, Yàlla daal li mu wax bu dee loolu la moom.
Waaw, dëgg la.
Ndaw see tooñ.
Yaa ngi may dégg? Xam nga Yàlla lii la àtte. Waaye moom mi àtte moo xam.
Ndaw see tooñ de.
Xam nga lu mu ci jublu? Yàlla xam na caay-caayu mbonte doomu aadama.
Dëgg la.
Lu góor capable.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko.
Waaw, bu ko xamee li mu wax moom da koo
Assane, li nga capable yow Assane.
Ñaw.
Li nga capable.
ma ni waaye li mu wax daa leer rek.
Góor li mu capable.
Ne lay.
Jigéen li mu capable bam bi.
Dëgg la.
Yàlla moom xam na ko.
Xam
Ba
Wallaay dëgg
na ko.
pare ni ñu foog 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 ñeent kii jóge penku kii jóge sow. Yooyu yëpp amul ci solo. Xam nga la am solo? Mooy li ndaw si nettali nag la ñuy analyser na leer.
Bu dee dëgg la.
Waxtam day leer ndax ndaw si rek a wax. Kon mbam bi moom li muy wax ñun ci loolu la ñu tënk di analyser loolu. Gis nga Didi, xeet yu bon yi dafa am. Da ngay gis góor goo xam ni bam bi yow neewuñu la, nee nañ la takki damal takki.
dëgg la.
Ku la tere takk, ku la tere doxaan, mais doxaanal ngir takk.
Kenn. Kenn.
Yaa ngi may dégg? Daf ci am loo xam ne Assane kenn mënta fexe ba ñaawul.
Ah oustaz, li nga wax noonu garaan doxaan ngir takk. Léegi boo doxaanee ngir takk ba mu mënatul bàyyi dem doxaan kenn ngir takk.
Non déet, doxaan ngir takk dara nekku ci.
Yow kay kon daganal nga doxaan, daganal na doxaan.
Waa déglu, attention Assane,
Labat labat
Ah loolu daganal doxaan la de.
la charia wax ne na ñuy doxaanee moo metti.
labat labat.
Doxaanal ngir takk.
Xam nga doxaanu 3 jours moom ngir nga seeti jigéen 3 jours xam mënoo ci xam kenn. Moo lislaam bañul la nga am soxna pare wuti koo gis pour takk ko indi ko ci kër gi, lislaam bañul loolu. Waaye li danger mooy lii ñu jox tey information bii xale bu jigéen bi indil ñu, tegal ñu ko taal bi ardo.
Te nëbbatuwul.
Lii kenn bëggul nga am doom mu mel nii de, kenn bëggul nga am, parce que ñoom ñaar ñëpp boo bëggee dégg-dégg moom mi wax ak waa ji yëpp ko baabul lañ.
Moo problème ba dee.
Assane, ñii ñoo bokk mission de, bul jëppi ku góor ki rek ba bàyyi ndaw si, déedéet. Bul, mais fu mu dagane Assane?
Li ñu def dagan na wala dëgganul?
Fan la dagane? Moom ba mu amee premier jour mu teg ko bët, dugg na ci biir néegam ci kaw lalam, sëy ak ngeen baal maa ko yaa ko wax ci kàddu caga.
Lu ko xamal ni cagal?
Ah do déggul wax sëy am na, moom loolu la wax.
Waaw,
Ndaw si neen da
Ndaw
waaye
koo fay.
si moo wax,
Ba wax prix ba sax nee na 1100,
wax na.
moom moo xam xoola nay xale yu jigéen ñi seen jëm bopp ñoo xeebatul 100 francs ci ñi ma ko sañ a wax.
5500. Ndaw see ko wax, waxuñ ko du suñuy wax.
Fonde bu dog sax seen yoon nekku ci. Nit da ngay am, da ngay valoriser sa bopp. Assane, fa saaliqaatu qaanitaatu xaafizaatu lil xaybi. L'islam dafa bëgg jabar ju gis nga jigéen bambi doyuñ ko leen lu dul valeur. Gis nga ku fi jaay sa bopp góor ñi pasar pasare la. Góor ñi bëgguñu kenn. Góor ñi bambi ki leen jommal mooy xale bu jigéen bu jub te toog jàpp ñamuram. Kii moo jommal góor ñi de. Góor ñi seen philosophie la ñuy doxee.
Waaw.
Lii daw ci seen yaram par seconde la. Bis seconde bu jot mën nañoo changer.
Dégg naa ne ko saa
Bu Yàlla doon taal lamp yi bëccëg, guddi gi doon xëy rek doon bëccëg, ci ngeen xam góor ñi li nu capable ak li ñu sañ ak li nu namm.
Waaye jëw ci xale bi jigéen ki tas même pas 6 mois, 6 mois.
Waaw nañ waaw.
Déjà yow woo tas war nga def 3 mois boo xam ne mooy sa ida.
Xale bu jigéen bi tas na, ëmb na.
Léegi 6 mois yow ëmb nga si.
Waaw léegi dama lay wax, xale bu góor bi départ fële ñëw ni moo jur doom ji.
Ah, kooku itam doy na waar de oustaz.
Mbaa yaa ngi may dégg baax? Tas na, ëmb na. Xale bu góor bi nga xam ne mooy cëkkëram bam bi départ fële ni ko Baye Assane doom ji maa ko jur.
Moom mu ne ko juróo ko.
Waaw.
Xale bu jigéen bi ni ko juruma doom ji. Ci diiru ñaata mois nga wax?
6 mois.
6 mois. L'islam nag jigéen su fekkente ni dafa am doom ci buum, yow ku góor ki xam nga ni sax juróo ko, waaye nga accepté, l'islam danaan la sa doom la ndax ci sa buum la ko amee, amul problème. Yaa ngi may dégg? Mais kii ni ma déggee mooy tas am na ba pare. Bambi tas am na ba pare.
Parce que amutoon seede de.
Attention, moom tas am na ba pare. Léegi bi tas amee moom nag mu daal di cay jëlee ëmb. Ku góor ki départ fële ñëw ni maa jur doom ji. Xam nga problème ma ngay bëgg am Assane, waaye l'islam lu ci mënti doon da koy tàqale. Doom jigéen rek a xam ku jur doom.
Assane, yaa ngi may dégg?
Jigéen nu mu ko
Mbaa yëg nga ni góor tudd na ba taay doom tuddee ko baayam. Ardo, góor tudd na doom ba taay jël doom jooju tuddee ko baayam, te doom jooju moom mu ko jur, moom mi foog ni moo ko jur ba tuddee ko baayam juru ko.
Na bu dee foog na ko rek moo ko jur.
Waaw, dama ni jigéen moom rek mën a xam ko jur doomam.
Déedéet, jigéen nu mu koy Non, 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 jigéen mënu koo xam de.
Waaye l'islam L'islam
Bu fekkee boo joxee kii jox kii jox kii. Non, non, waa mais ku ne ngay jox.
Ngoo Léegi gis nga nag.
Kon kay
Waaw, kuy jox ku ne doo xam.
Léegi xoolal.
Bu dee ku ne ngay jox kay mënoo xam
L'islam moo riche.
Kuy jox ku ne doo xam.
L'islam moo riche.
Bu dee ku ne ngay jox.
Ñaata góor ñoo xam ni ne ma Yàlla baal, Sénégal la ñu ne.
Da nga koy jiiñ kenn rek.
Bu ñu jayante bari na góor ñu xam ne seen jabar day njaaloo de.
Kon bu jiiñee keneen.
Mbaa xam nga loolu?
Ah.
Bari na góor ñoo xam ne xam nañu seen jabar day njaaloo.
Seen jabar ni ñu Nan lañ ko xamee?
Ñaara fi ne bambi. Muñ toog xam li xew. Am ñoo xam ne ndeysaan góor ñu dëgër lañu, dañoo mën a muñ. Am ñoo xam ne nag genre Souleymane lañ. Moom loolu xas nga ko am rek, dajaleel say bagage nga dem sa kër papa.
Non, rafet njort nag.
À vie.
Baax de, rafet njort.
Amul guddal jël. Assane, nañu waxtaan, lii dafa sensible.
Non, rafet njort laa daa baax.
Dafa rafet njort lu rafet, waaye nag nit ñi dañoo foog ni ñaaw njort dafa araam. Déedéet, araamul de. Ñaaw njort gu baree araam. Dëkkee ko. Inna ba'da zanni ismun la Alxuraan wax. Lenn ci ñaaw njort yi moo araam, waaye du yëpp. Moo tax nit day am lu muy xalaat, nit day am lu muy foog. Li am ba am mooy yow Didi, ñoom ñaar li ñuy def dara rafetu ci.
Mais ku góor ki gën a yées xanaa, oustaz.
Non, ku góor ki kenn waxatul ku góor ki sérieux moom da ko war sérieux ba ko rey dafa yàgg sax moom.
Ab caga ci sa lalu Waaw.
Ku góor ki sérieux da ko rey, kenn waxatul ay wax.
Jigéen ki moo tane parce que jigéen ki divorce
Ah, kon
Du am tane, xamul la du am tane.
Waaw.
Xamul la du am tane.
Waaw.
Ñaar ñu dajale ñu rek.
Waaw.
Ñaar ñu dajale.
Mais oustaz, kenn ki divorce am na ba mu ëmbaat feneen.
Yow da xam nga comme kii xas na, attention.
Waaw. Ki am ki ñu ëmbal kañ moo tane ki
Jigéen ju xas a dugg ci biir néegu say ardo.
Waaw.
War ngaa conserver sa bopp.
Waaw.
Téye sa bopp, téye gu toll nii.
Waaw.
Bu tas xasee am, boo amaatee rek jëkkër lay doon. Yàlla nag mooy nattu, Yàlla nag moom do.
Ku jigéen ki ba mu tasee 6 mois la def pour am doom. C'est-à-dire que ku jigéen ki ba muy sëy, ëmb na ci.
Waa, xam nga waa kay, waa kon Kon nel.
Ëmb na si 3 mois. 3 mois mu soog a tas di 6 mois mu am doom.
Waaw.
Non,
Donc moom si biir sëy
Non, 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 amul de.
Gel bi ëmb bi toll tas 6 mois.
Kon lu ñu si xëccoo?
Très bien.
Bi mu taseeg la toll na 6 mois, mais ëmb bi moom waxul
Moom ëmb bi lee maanaam
Moom bu tas amuloon.
Nangu cee leeral daal. Moom daal l'essentiel boo waxee rek mu ne la sama jëkk ëmb.
Amagul doom, dañuy xëccoo biir bi.
Déggoo leen ma de.
Waaw.
Juddoogul, juddoogul.
Juddoogul.
Non, non, juddoogul. Ba pare waa ji dafa ñëw pour wane ne moom moo jur doom ji, maanaam ëmb bi ndaw si ëmb moom moo ko ëmb.
Bi mu tasee mooy 6
Bu juddoo moo koy
Ndaw si ne mu mel ni tey man ak yow ñuy sëy ñu tàggoo, léegi man tàggoo nañ, man ma dem jox Assane sama bopp.
Billaay moo ko.
Comprendre nga? Léegi man biñ tàggoo man ak yow man na 6 mois, man nag keneen a ma ëmbal. Léegi yow nga jëree fenn der ne yow ëmb bi ma ëmb yaa ma ko ëmbal, man la yow ëmbaloo ma, ki ma ëmbal dee na.
Dégg nga wax bi Ardo?
Est-ce que tu as compris?
Nañ def test ADN.
Voilà.
Léegi nag.
Léegi gel bi waa ji mën na ko jur sax, man sama xalaat bu gàtt mu naqaral ko, vengé wu na ko juróo ko. Parce que comme fekk na ko mu tiim caga si néegam, mu demaat ca kër ga ca Pikine fi mu ci li mu expliqué TikTok bi, même beneen vidéo bi nee na bi muy yéeg escalier bi la dégg ndaw si di wax ak jëkkër ji.
Waaw, ndax nee bañ demee
Moom mu daan na ci escalier ne baat bii de sama baatu jëkkër la. Xam nga sama baatu jëkkër la ak fekk naa big bi di bind tamit ba tey bokkul. Bu dee ci charia la ñëw comme ni oustaz di wax. Ndax charia nee na la ngay war a am ñeenti seede bokkul fu ñu jógee. Oustaz Assane, Khady Diouf, yow. Te loolu nit mënu koo war ci àddina ne am na. Kon oustaz, xam nga foofu charia maandu na. Mais ndaw si moom xam na boppam, waa ji xam na boppam.
Yàlla xam na.
Yàlla itam xam na.
Kay.
Kenn ku ci nekk xam nga sa trail bàmmeel. Mais man quel que soit alpha, jigéen ji na bon na yées, li mu mënti ko def man intéressé wu ma. Waa ji moo njëkk a manqué res, moo njëkk a yabaate. Bu dee li kiy wax am na, moom na génn def réplique mu tontu ne tëddeewu ko ci lalam, génnu dem ca tëddee caga ba fay ko 7000 xaw ma 7500.
Mais man dama gëm ne oustaz, waa ji day ndaw si day naqaral jëkkër ji, le fait que mu naqaral ko ci biir sëy, xëy na mu ne mu divorce mu tam di ko naqaral. Mais man dama gëm ne waa jëkkër ji boppam moo jur doom ji, ndax nee na bañ demee brigade.
Mooy li ma wax, mun na ko mun na mer.
Waaw, bañ demee brigade, waa ji boppam da koo ne man sa doom ji nga ëmb sax juruma ko, mooy jëkkër ji ci boppam.
Waaw.
Moo ko njëkk wax loolu. Xëy na baat boobu jëkkër ji wax moo ko métti tey ba jëkkër ji ëlbatiwaat bëgg a moomu doom ji moom tam mu lànk.
Waaw, moo tax man la xam nga jigéen dañoo capable lu ne. Xam nga problème bi mooy chaque jour débat bu ñëwee rek li ngay dégg ngay mën a analyser. Moom comme wax na ci baatu tas nañu ba mu am 6 weer, du loolu ngeen wax. Su fekk loo ne tas amul, tas bu dee amuloon, ndaw si gedd na rek dem seen kër moo ko waa ñu nekk ci ba loolu am, lislaam day wékk baay bi ki ni moo jur doom ji, donte la ndaw si xam na. Mais bu ak mu ngoog comme tas xas na am sax.
Mais fi tas am na oustaz. Fi tas am na.
Moom ku jigéen ki rek moom ku jigéen ki rek moo mën a xam ku jur doomam ni diw mii moom mooy baayam.
ne waa ji dee juru doom ji, waa ji Waaw. diwee baayam. Am na.
Ginnaaw loolu lépp nag baam ñoom ñaar ñëpp il faut ñu nangu ay defkatu ñaawteef.
Waaw. Waaw.
Ñoo yem àtte.
Yamuñu àtte sax.
Non, bu góor kay gën a bon.
Yaa ngi dégg, ndax kenn kii tas na ba pare.
Jigéen tas na waaye mas naa sëyi. Comme que mas naa sëy rek dañoo yem.
Ñaari version da ci am. Am ñoo xam dañu ni Waaw, ñaari version nag da ci am.
Oustaz bi.
L'islam ni muy àttee du noonu, du waxee noonu. Ñaari version da ci am.
Am na ko xam ne am na loo xam ne lislaam dafa wax ni boo xasee am, boo xasee mës a sangewu rek, boo xasee njaalowaat dañ lay rey.
Waaw.
Am ñu déedéet, boo ci xasee génn, boo xasee njaalowaat dañ lay dóor rek. Est-ce que yaa ngi dégg? Li ci am solo nag mooy moom li mu def moom ku góor ki rafetul, yiwul.
Bu dee dëgg la.
Yàlla àndu ci, Yàlla yonent bi àndu ci, diine àndu ci, ndax njaaloo la ba pare charia da koy raj mu, ndax def na loo xam te ni daa sangewu, am na jabar ba pare dem di njaaloo ji. Kooku moom lislaam rey na koo pare.
Si waxi ndaw si, si waxi ndaw si lislaam
Assane mos nañ ko fay waxtaane ñu ak saa Njóogu dafa am ñu indi woon affaire caga ji, nañ ma baal. Mais xam naa tamit ndaw si nag ma baal parce que dégguma version waa ji pour na waa ji génn.
Ok, bu
xam nga tam caga yi dañoo mën nag, dégg naa dañoo aay nag. Kon léegi problème bi tamit lan la? Na waa ji génn wax réplique.
Mu ngi noonu daal di li ma fi nettal daal, li ma fi dégg daal tey dara baaxu ci dara dara.
Yàlla Yàlla
Ñaaw na lool, salte na. Waaw, ci doomu jullit.
Merci beaucoup oustaz ci leeral yi. Yow moom lu lëndëm nga leeral ñu ko. Jërëjëf rek lañ lay wax. Kooku gaañu na oustaz.
Lu ko rey?
Kooku gaañu na. Xamuñ lu ko rey. Ah? Waa ci basala bi. Ah?
Si beneen masala.
Beneen mas non, boobu jeex na, xanaa beneen.
Ah.
D'accord, topp anu ñu tàmpu actualité ñu ñëwaat.